Niger la ñu nekkoon, ñu wàllu ji leen, jële ji leen fa, 68 lañu. Waaye nee nañ biñ leen indee nag waruñ leen a wàcc ak laxoy neen. Moo tax nag ñu ni gouvernement bi seetaan na leen. Gouvernement bi nag moom bi mu leen dimbalee ba ñu dëkk, dugal nañ leen nag ci benn auberge ngir ñu mën faa dajaloo nag doog a waaj kenn ku nekk ñibbi ci say bokk. Ñu ne gaañu gaañu yi ñu ñibbi si waale nag, lu ci mel ni ay damm-damm ak ñeneen ñi doon ñoo xamante ne nii jaaxle nañu lool fi mu ne nii ci lu ñu doon jéem ci wuti teraanga te sotti wut. Reportage Anna Rocha.
Pabi Sow Medina la dëkk, peintre la, mu demoon Maroc daan dooleem ngir mën a dundal njabootam, waaye nag diggante Maroc, Algérie ak Niger weex na xatt ci moom.
Ñun dañoo nekkoon foofu liggéey, après ñu commencé laaj ay séjour, ñu jàpp ñu, ñun sama mbokk sénégalais yi yëpp ñu nekkoon foofu. Léegi bu ñu jàppee, ñu dal dajale ñu kii Algérie, fu ñuy wax Tamanrasset, si campo bi, plus de 200 personnes. Ñu indi ñu frontière Algérie Niger, fu ñuy wax Ingiza, si frontière bi 15 kilomètres désert. Bu ñu wàccee foofu, dañoo dox ba Niger. Bu ñu wessee Niger, amuñu fu ñuy fanaan, amuñu fu ñuy lekk, hôpital bu baax sax amul foofu.
Ismaïla Baldé Kolda la jóge dem Algérie ngir wuti fa dundin bu gën, te nee na amuloon benn yéene wutali Europe.
Waaw, demuñoon pour mbëkk ji, dañoo demoon pour liggéey. Yàlla dogal refoulement am, ñu bisiwaat suñu dëkk. Mais ñoo nañ ba fii nii Sénégal, gisuñu benn accueil, gisuñu benn médecin. Loolu nag mooy lu ñu métti. Ñu ngi ñaan sénégalais yi ñu jàppale ñu, ndax sonn nañu trop, ndax am na ñoo xamante ne ñu ngi fii nii dañoo damm, ñi seen tànk am problème, mooy loolu.
Mohamed Cissé moom itam jot na def Mauritanie, Tunisie ak Algérie. Daanaka fa lañ ko daal di arrêté. Dund na kaso, xiif, feebar. Mu amoon yaakaar ne bu dellu siwaat ca réewam dinañ ko tertu, taxaw ko ni mu waree.
Dañoo choisir ñibbisi, donc dañoo ñaan di gën a taxaw ci liggéey bi. Surtout bi ñu eggoon dëmb ci aéroport bi, gisuñu benn accueil, même médicaux yi. Te am na ñu feebar, am na ñu dàmm, même benn autorité gisuñu ko. Noonu la ñu eggee ba hôtel ba fii.
Bu ñu sukkandikoo ci ONG ADA, lu tolloog 40 ci ay migrants sénégalais, bokk ci ñoom ay tuutànk, ñu ngi ba tey ñu tëyee foofee ca Niger ci ay camp, nekk nag ci ay conditions yu doy waar.
Ñi moom taxaw nañu leen ndax 5000 la ñu toll ñoo xamante ne nii nag yónnee nañu leen dimbal li gouvernement bi waxoon ne dina leen ko jàppale ci julli gi. Ñenn ñi 7000, ñeneen ñi nga xamante ne nii nag jëye ju metti moo dal ci seen kaw, ñooñu yónnee nañu leen 40,000. Ministre de la famille et des solidarités Maimouna Dièye moo jiite woon ndaje mi tey jii ci suba nag, nga xam ne ci la loolee doon am ñu leen di yónnee xaalis bi. Omar Samb mooy conseiller technique communication au ministre bi, ñu déglu ko ci.
Madame le ministre de la famille et des solidarités, madame Maïmouna Dièye, dafa def li mu defoon daaw. Fàtt nañ ko expliquer ci français bi, ndax daaw defoon na lu ni mel. Daaw tamit defoon na, joxoon na à peu près 100 millions de francs, séddale woon na ko à peu près à 3000 ménages. Cette année mu boole ñaari mécanisme: mécanisme fonds de solidarité nationale ak mécanisme délégation générale à la protection sociale et à la solidarité nationale, touché 5000 ménages, 5000 ménages vulnérables. Ménage bu ci nekk dana jot 35 000 francs. Bisu tey bi de, moom ci boppam moom moo lancé opération yi fii ci ministère bi avec l'aide des opérateurs en téléphonie. Fexe na ba lancé montant yooyu tey, muy transfert monétaire yu jëm ci 3000 ménages, fekk si 2000 ménages yooyu, 2000 famille yooyu nga xam ne déjà beneen mécanisme touché na leen.
Mais ñi nga xam ne ñoom dañoo lakkale wala ñu am jëye ju dal ci seen kaw, ñoom tam lu ngeen leen jox 7000 kese?
Waaw kay, déedéet, ñooñu noonu, ñooñu moom 40,000, 200 000 francs la leen jox, ndaxte dañu def l'enquête boo xam ne bi ñu ko boolee ak demande yi ñuy jot tey, ñu bi leen xayma toll nañ ci 146 famille yoo xam ne tey yàlla dafa dogal ñii dañoo lakkale, ñii am ay jiyee yoo xam ne dafa dal seen kaw. Donc bi ñu ko xayma mu nekk ci région yi Diourbel ak Louga ak Matam, Kaolack, Kaffrine, Tambacounda, Kédougou ak Ziguinchor, 100 famille daal ak 46 yoo xam ne jiyee moo dal seen kaw. Ministre fexe ba ku ci nekk mu yónnee la bisu tey aussi 200 000 francs CFA boo xam ne da koy dimbalee ci nga loolu nga jànkonte tu métti loolu ci waxtu yi ñu toll.
Dakar Dem Dikk moom yónnee na tey jii lu toll ci 217 ci ay bus. Li ëpp ci bus yooyee nag ci gox yi gën a sori fa la ñu jëm, ndax ñooñu ëpp ay jafe-jafe ci wàllu dem beeg dikk bi ci paas boo xamante ne nii kenn du ko yokku. Ñoom nag dañu ni woon borom garage yi ku yokkul kenn du la yónnee bus yooyu, waaye ku yokk ñu indi ko. Moo tax ñu yóbbu ko ca Colobane, ca Dakar Arena, ca Diamniadio ak itam ca Beaux Maraîchers. Directeur général Dakar Dem Dikk Assane Mbengue, lii pàcc la ci waxtaan wi nga xam ne seq nañ ko ceeg moom.
Dakar Dem Dikk moom commencé na liggéey bi depuis le premier par suñu renfort yi nga xam ne yokk nañ ko ci Sénégal Dem Dikk. Boobu mi ngi wëy ba léegi, waaye tey la ñu tàmbali déploiement ci yeneen ñetti site, mu di site Colobane, suñu garage ba nekk foofu, ak arène nationale ak la gare des Beaux Maraîchers. Donc ñetti site yooyu yëpp tey bu ñu xaymaa li nga xamante ne moo fa génne ci ay bus toll na ci 217. Donc di wane na dépassé na lu bëri prévision bi nga xamante ne nii moom la ñu defoon. Te loolu li ko waral mooy vraiment gis Sénégalais yi aussi ñu nekk dans le désarroi et que comme on avait promis avec le ministère bi Yankhoba génne waxtaan ak Sénégalais yi que lu mën a xew bu population yi soxlaa société bi muy Dakar Dem Dikk dana ñëw taxaw seen wet. Donc taxawaay boobu la ñu amoon tey.
Moom 100 sax la waxoon, mais li nga wax ni tey rek jeudi 217 te suba incha allah normalement itam war ngeen rang.
Waaw, suba équipe yaa ngi nii, ñu ngi soog a dellu si waat bureau au QG pour déjà évaluer waat fii wax suba lan li nga xamante ne moom lañ mën a defaat comme ay sorties. Waaye li ñu mën a wax rek mooy que ni suñu rôle la ñuy jouer en tant que société nationale. Waaye appel bi ñuy def moo di bépp acteur boo xam ne nekk na ci wàllum transport bi, vraiment ñoom it ñu jouer seen rôle, bañ a def spéculation ci prix, parce que tey dañ koy gis que ni ñu génn ci bus ni mu toll yëpp sax parvenir ñu yóbbu Sénégalais yëpp.
Arène nationale kon du arena. Loolu nag waxtaan wuy gën a yaatu lay doon ci njeexitu xibaar yi. Julli gi ba léegi ak Fatick ak jur gi ci daral yi foofee nag ñiy jënd jàpp ne njëg gi cher na ba léegi. Adjoint au préfet ba nag demoon na tey jii ci suba Diouroup, xooli woon foofa tolluwaay ba nu mu fa demee, ndax li ñu waxante woon yëpp sàmmonte woon nañu ko moom ak ndax matale na. Ñu gis ni nag jëndkat yi ñu ngi ñëw waaye bëreegul ni ñu ko foogee ba léegi. Aminata Goudiaby.
Yére olof la sol, takk ay lunettes. Moustapha Ndiaye di ab retraité, mi ngi waxaale benn kuy. Xar mi neex na ko loolu, waaye nag ki koy jaay lu cher a cher la wax.
Xar yi daal, enfin xam nga, pour un retraité, on peut dire que tout est relatif. Ñi am xaalis peut-être dara du cher si ñoom, mais ñun nga xam ne ay miettes la ñu am, dañuy seet, dañuy jongale rek pour am lu ñu am.
Prix yi ñaata lañ la wax nii?
Fii daal maa ngi koy bëgg a jëndee 200 000.
Ci marché à bétail bu Diouroup nag nit ñi taxul mu bëri noonu, waaye ñenn jaaykati xar yi fa nekk nag nee ñu ñoom ñi ngi jaay. Mbay Njaay mbin yaat la dëkk.
Amaguñ ko de. Demewul noonu daal. Waaw, at yee passé daal ñoo daqagum de. Waaw, xanaa ci kanam nag, mais yee passé noonu daqagum.
Xar bëriwul daal fii.
Xar yi moom bareegul.
Mu ànd ak i service déconcentré. Adjoint préfet bu département bi nag moom nee na kontaan na ci ni nga xam ne moom la njënd meeg njaay mi di doxee ci daral bu Fatick bi. Ba léegi jafe-jafe gisaguñ ko fa. Bu Camara moom mooy adjoint préfet bu Fatick.
Bu ñu ñëwee fekk nañ fi xar yu bëri, n'est-ce pas? L'ambiance est bonne. Xar yi ñu ngi varié entre 100 000 jusqu'à 250, 300 000. Donc foog nañ ne kenn ku ne di nga mën a am fi sa xar pour aller passer une bonne fête. Conditions yi daal, les conditions sont réunies parce que comme ni ma la ko waxee, conditions yi am na éclairage, am na ndox, mais également am na sécurité.
Ren ji nag njaayum xar mi ñi ngi koy defee ci anam yu mucc ayib, ndaxte marché à bétail bu Diouroup fi mu ne nii bu moderne la. Biñ ko inauguré léegi ci ay weer rek la tollu. Ministre de l'agriculture et de l'élevage moom moo ñëwoon inauguré ko. Waa Proval CV nag ñoom ñoo ko tabax, def ci 120 millions de francs CFA. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM, rajo askan wi.
DJ Nicolas nekkoon fii ci rajo Futurs Médias, mujjee ci woon Sud FM, moom moo fi bàyyi ko nag tey jii. Suba ak jàmm nag la ñu koy rob ca sëgi Yoof yi ci àjjuma ji. Levée du corps bi bu 10 heures jotee lay doon ca hôpital principal bu Ndakaaru. Seedey ki mu bokkaloon émission at yu yàgg fii di DJ Kals, ñu teewlu ko ci jokkoom ci téléphone beeg sëñ Saliou Seck.
Am naqar rek ak tiis ci li ñu ñàkk muy Nicolas bi, kenn koo xam ne man tey su ma nekkee ci rajo bi di RFM wala groupe Futurs Médias, moom moo tax Yàlla ci loxoom la ko jaarale. Bi ma ñëwee bëgg a nekk animateur ci kër gi, suñu borom daf ma dimbali, ma daje ak moom, mu ubbil ma ay buntu. Ba tey émission bi may animé muy Réel Woon, moom mi moo tax man ma koy def. Donc ñàkk naa, am naa naqar bu tiis a tiis a tiis jóge ci moom, te ñu nekkoon di communiquer à chaque fois. Mën naa ne dimanche rek xaw ma la ñu mujjee waxtaan naak moom, ci suñu waxtaan ci affaire tabaski bi dañ doon tooñante. Donc Mu nekk nit koo xamante ne nii nit ku am daraja la ci li muy def. Culture bi tamit ñàkk, parce que moom ak waajuram bu góor, parce que doomu Idrissa Diop la, dañu am waar bu rëy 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 boo xam ne bàyyi nañ ko ci wàllu culture ci Sénégal. Mu nekk nit ku baax tamit, ku généreux, ku mën a partager. Man nii balaa maa liggéey ci kër gi, aw ma fa salaire, aw ma fa dara. Da daan jël ci ay salaire am bi ma ci jox, ma ciy paas di xëy si ci kër gi. Boobu stagiaire laa woon. Donc su ma duggee ci biir kër gi, Yàlla ci loxoom la ko jaarale. Di ko ñaanal suñu borom fi mu tëdd, Yàlla xare ko àjjana, parce que nit ku baax moo dem.
Amin. Ndax mën nañu am ay xibaar ci faatu gi, lan moo ko daloon ak jamono ji fu néew yi nekk?
Waaw, dafa tawatoon tawat bu gàtt. Ma jot rakkam bu jigéen ak njabootam, ñu xamal ma ni bi muy làqu ñu ngi toll def naa ci boori 14 heures ci bëccëg. Fii ak ëllëg incha Allah dinañu xam fan lañ koy denc ak lépp loo xam ne jëm na ci enterrement beeg yooyu. Waaye damay bàyyi njabootam, dinañ joxe information yu gën a leer ci denc bi ak lépp loo xam ne war nañ ko def ci dëj bi.
Denc bi kon suba la Yoff, levée du corps bi 10 heures hôpital Principal. 12 minutes gannaaw 21 heures.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Mbay mi ak waa ISRA, semence certifiée yi ñu doon xaar du ñu mujj am li ñu yaakaaroon. 33 tonnes rek la ñu ci am ci jiw wépp nag. Loolee nag li ko waral mooy jafe-jafe yoo xamante ne ni ISRA dafa jànkonteeg moom ba tax nag du man kon li ñu bëgg ci moom. Loolee kii di Ibrahima Sarr jiite ISRA ca Bambey ni fokk nag jafe-jafe yooyu fare leen ginnaaw ngir ñuy soog a mën a nag di def li nit ñi bëgg. Ñu déglu ko ci micro Babacar Diouf.
Li ñu jot a présenté nii léegi, globalement am na 33 tonnes yoo xamante ne produire nañ ko ci bilan bi. Léegi nag am na loo xamante nañ ko ci yokk, mooy li nga xamante ne ñu ngi ko béy ci noor bi te ñu ngi koy récolter, di ko bàcc, di ko génne pour mun ko boole ci loolu. Xam naa dina ëpp loolu suñu xaymaa lépp après. Loolu la ñuy jël nag yóbbu ko pour mun a def suñu nawet mu jaar yoon. Li ma wax effectivement, dama ciy jël ay misaal rek. Pour produire mbéyum noor, dañu soxla ci station ISRA yi par exemple ñu sécuriser leen, wante ndox mi aussi nekk fa, ndax loolu dafa am solo. Loolu moo tax aussi li nga xamante ne mënuñu ko def, dañ koy contractualiser ak privé yi pour mën a matale loolu. Donc loolu stratégie la, mais dans le long terme dañu bëgg semence yi nga xamante ne ñoom ñooy semence pré-base yi ñu mun koo produire ci station ISRA yi. Loolu nag day laaj effectivement ñu mobiliser yenni matuwaay yeeg fonds yi pour mën a sécuriser, mais indi ndox mi, production bi mën a ñoŋ. Yaakaar nañ loolu su amee, ISRA ak mutualisation yi def également dinañ mën a satisfaire les besoins.
Ndox mi, waa Jandeer ñoom dinañu dugg léegi nag ci SONES Sen'Eau bi nga xamante ne ni nag moom la ñu nekk ci dëkk yu mag yi amee. Gannaaw nag bi ñu leen defaree ay ouvrage yoo xamante ne nii mooy indi ndox mi foofee, ñu war a tàmbali nag branchement yi nga xam ne dañ ko subventionné. Loolee nag mooy li dëppoo ak kilifa yi li ñu bëgg ci wàllu ndox mi ci diwaanu kaw gi, Jandeer di ci jëriñu. Loolu nag ministre bi ci boppam moom moo ko wax, di Cheikh Tidiane Dièye. SONAGED ñoom ci wàllu cet gi, Société nationale de gestion intégrée des déchets, fas yéene nag yóbbu lu toll ci 150 agent ca Kaffrine ci bisu Tabaski gi. Agent yooyu nag ñoom ñooy setal dëkk ba foofee ak dëkk ya ko wër yëpp. Délégué régional bi di sàkku ci population yi nag ñu fexe ba bañ leen a wutal liggéey bu leen di sonal, maanaam fexe ba set balaa ñi leen di wàllu si nag di leen setalal di ñëw. Dañ ciy déglu Moussa Ba ci micro Ndeye Awa Bey.
Am nañu war a tolloog 150 personnes yoo xamante ne suñuy kilifa jox nañ ñu ko pour ñu liggéeyloo leen jour boobu. Dañu ay agent yoo xamante ne wàcc ci terrain bi. Dina am nag équipe du matin, am équipe du soir. Loolu côté nit ñi la, mais 150 yooyu ci région bi la. Mais commune de Kaffrine dina ci am lu war a tolloog 70, parce que fii mooy chef lieu de région bi, te fii la yëf yi gën a bare. Donc loolu ci côté personnel bi la. Maintenant boo jëlee ci côté matériel lourd bi, dinañ am au minimum trois bennes tasseuses yoo xam dinañ ñëw jàppale ñu ci liggéey bi, dinañ leen mobiliser pour ñu liggéey. Te loolu day fekk si ay caisses polybennes yoo xam tegoon nañ ko. Caisses polybennes yooyu dañoo am solo ndax dañuy accompagner durant tout le processus, durant toute l'opération. Te caisses polybennes yooyu si bërëb yi nga xamante ne mbalit dafay bari, foofu la ñu di. Moo xam état, moo xam mairie, moo xam ko mënti gis, accompagnement rek lay def.
Mais man damaa jàpp ni mbalit moom ki koy produire ci boppam moo koy solutionné, moo koy résoudre, te loolu mooy askan bi. Donc askan bi nañu bàyyi xel ci comportement yi nga xam moom la ñu war a am, bañ di sànni fu nekk mbaxu xar yeeg, deru nag, deru xar yeeg, béjjënu xar yeeg yooyu, ñu xam fi ñu koy dajale, defar ko ba mu baax, di xaar oto bi, wala bu ñu amee kees boo xam ne teg nañ ko fa, ñu dem ñu def ko fa sans problème. Donc loolu daal lañ leen di ñaax, ñu gën ñu jàppale, xam ne nekkuñu fi lu dul pour que dëkk bi set. Bu dëkk bu setee, wér-gu-yaram day am, te wér-gu-yaram amee, développement am.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dialogue national bi démb lañu ko tëj. Li ñu déggoo ak li ñu déggoowut yëpp dinañu ko def ci ab rapport, jébbal ko njiitu réew mi. Rapport boobee nag, lu jiitu muy yegg ci Diomaye Faye, président de la République, dañ koy jox ñi nga xam ne bokkoon nañ ci liggéey bi yëpp, ñu xool ba xam ni ñu ko bindee d'accord nañ ci wala d'accorduñ ci, ñu muy soog a jàll. Loolu nag, facilitateur bi nga xam ne moom moo doon lëkkale lépp ci wàllu liggéey bi moo ko wax Alaaji Njogu Jeen ci jokkoom ak moom ci téléphone bi.
Présenté nañ ci kanamu ñi teewoon ci commission yëpp ñetti rapport commission yi. Ñetti rapport commission yooyu nag yónnee nañ ko tamit ñi nga xamee ni ñoom ñoo fa nekkoon te bokk notamment ci langue politique yi. Ku ci nekk nag dina ko xool, saytu ko, xool bu baax ndax li mu xalaatoon ak li mu waxoon yëpp mi ngi ci biir. Bu ñu noppee nag, ñoom lépp loo xamee ni rek delloosi nañ ko ci ñun ci ay xalaat ak ay gis-gis, ñu dugal ko ci rapport bi. Bu boobaa nag la ñuy door a mën a jàpp ne lii mooy rapport définitif bi nga xamee ni moom la ñu war a teg ci loxoy kilifa gi muy président de la République.
Si ban àpp ngeen fas yéene yeggali liggéey bi, jeexal ko, jébbal njiitu réew mi rapport bi?
Waaw, amagul àpp boo xamee ni daal bu ñu takk la bu leer nañ, waaye nag li ñu bëgg daal mooy fii quelques semaines incha allah, bu ñu weesoo tabaski gi ba ñu jot yooyu ma la wax ne moom la ñuy xaar, ci la ñuy nag door sëgg ci rapport bi, fexe mu sotti. Bu sottee nag ñu door a xaar kilifa gi mu dalal ñu ngir ñu mën koo remettre loolu nga xam ne mooy rapport définitif.
Gis neen ñàkk déggoo yu fës ci commission démocratie, liberté, droits humains. Ñoom 26% accord rek lañ am. Ba njàngat ngay def ci mbir mu nu mel?
Waaw, xanaa ñi fa daje rek nekk ci langue politique bi yàgg ci ak waa société civile. Point yooyu nga xamee ni waxtaane nañ ko, bu ci nekk rek point bu jafe la. Waaye man li ma jàpp mooy buñ nee 26% moo fa am ci commission bi, 26% yooyu 26% yu diis gann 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 la. Ndax buñ nee président de la République mënatul nekk chef de parti, ku yàgg observé lii nga xamee ni moom mooy suñu langue politique di nga xam ne lu amam solo la. Jàpp naa ne 26% yooyu ñu bari dañ ciy juum. Man jàpp naa ni 26% yu amam solo la.
Doon nag jongante boo xamante ne nii kii di Lamine Yamal daal dina ci dugal ñaari but. Mbappé moom tamit daal dinay ñëw dugal benn but ci lu ñeel waa France. Kolo Muani moom it Muani daan nay dugal benn. Moom sax moo naroon a fexe ba France daal di égaliser, waaye yëf yi mujjut sotti ndaxte ci temps additionnel bi daal di dugal moom quatrième but bi nga xamante ni moo mayoon France daal di gën a jege si loolu. Waaye tamit leeral ni góol bu Espagne bi match bu rëy bi mu daal di def moo tax yëf yi daal di demee nii. Bu yaafusoon tuuti biti dana bëri lool ci waa Espagne, bu ko defee yëf yi daal di gën a ñaawati. Waaye moom Unai Simon daal di am taxawaay gu mat sëkk nag ci lignam ak arrêt yu am solo yoo xamante ni daal dina koy def ci diirug bile match final bi. Kon dimanche la war a dox ci diggante Espagne ak équipe bu Portugal mi nga xamante ne ni ki démb daal di qualifié gannaaw bu mu dóoree Allemagne 2-1. Wax ci équipe nationale bu Sénégal war a dajeek Irlande ëllëg ci aljuma ji bu timis di bëgg a jot 6 heures ci ngoon ca Dublin di capitale bu Irlande. Pape Thiaw nag ak gone mi tey jii daal nañu amal seen séance d'entraînement bu mujj laata bile jongante. Moom entraîneur bu Sénégal ni nag fi mu toll nii kenn woppul, ñëpp ngi daal di taxaw noppi ngir ku mu ci soxla rek ba war laa classé nga daal di mën a wuyu ci jongante bi, ndax xam nañ ni kat Irlande doon na équipe bi nga xamante ne nii dem ba jeex lañu leen a xamee. Waaye mu ni ñoom noppi nañu ngir nag jëlee ndam ci stade am bi nga xamante ni guléet ab équipe bu jógee ci Afrique di football nag ci boobu lekk stade. Moom Pape Thiaw la ñuy teewlu ci micro waa Fédération sénégalaise de football.
Oui, au sein de notre équipe, ça se passe très bien, l'ambiance elle est bonne, l'état d'esprit.
Waaw, sunu biir équipe nag ñun noppi nañu, gis naa ni joueurs yi déggoo nañu te it ci état d'esprit gis naa ni tamit lépp jàmm, noppi nañu daal pour jouer nag bile match. Gis nañu tamit ñun ñooy équipe Afrique bu njëkk joué nag ci bi stade. Kon nag loole privilège la, am na lu muy tekki. Léegi nag li des mooy match bi àjjuma ji la. Ñun nag daañu am taxawaay bi war am ci pas-pas gu mat sëkk ngir daal di koy jëflante ak équipe bi ñu dajeel ngir daal di gagné nag bi la jongante. Xam nañ ni équipe bu Irlande bii nii collectif bu baax lañu daal di amee. Ñun nag ci la ñu gën a sukkandiku nag ngir waajal match bi, donte ni am nañu ay individualité yoo xamante ne nii ay joueurs yu baax lañu. Kon da ngay gis ni ñun noppi nañu ci wàllu wépp ngir mën a nag dékku équipe bu Irlande bi, ndax nag duñu naxante, équipe bu baax la Irlande. Kon gis nga ni dañuy daal dee jël nag suñu matuwaay ci bépp wàll ngir waajal suñu bopp ci ni nga xamante ni match bi saa su ne mën naa soppiku ci biir jeu bi, ndaxte moom mi laaj bi moo jàpp ni Irlande day ñëw ak possibilité mën a défendre. Déedéet, ñun dañoo waaj ci bépp fànn. Irlande équipe la bu dul bàyyi ku leen seetaan, da ngay xam ne ñoom dañuy dem ba jeex. Léegi nag match amical yi moom daf ñuy may ngir ñu daal di mën a joyanti saa su ne li nga xamante ni moo xaw a yànq nag ci biir jeu bi. Suba bu match bi jeexee daanu xam ne lañ war a joyanti, lañ war a soppi balaa ñuy jouer ak Angleterre. Joueur nag ñi fi nekk ñëpp noppi nañu ngir daal di mën a jogante nag bii match.
Tous les joueurs sont à ma disponibilité pour pouvoir jouer ces deux matchs.
Gannaaw match boobee war a dox ci diggante Sénégal ak Irlande ci aljuma ji, beneen ko jogante buy xaar Sénégal ak Angleterre la 10 fan ci weeru juin gi, maanaam talaata giinu dëkkmal. Ci ñaari jogante yi nag, Pape Thiaw da ca daal di woo joueur boo xamante ni gulit muy ñëw ci équipe nationale di Idrissa Gueye. Moom ay atam ci 18 la toll, di jouer fële ca Metz, attaquant la, maanaam neuf. Mu ni nag ku am mébét la te daan ñëwul nag ngir yàccaara, dafa ñëw ngir daal di dëggal boppam, sampu ngir bu ko defee daal di mën a des nag ci tanière bi, ndax lu mu yàgg doon rêvé la. Tey jii nag may nañ ko occasion ngir mu daal di wane boppam, fexe convaincre nag kii di entraîneur bi. Idrissa Gueye la ñuy teewlu ak waa Fédération sénégalaise de football.
Dama am contentement nag bu rëy parce que donte jaar naa ci petite catégorie, mais lii dafa nekkoon loo xam te ne dama ko doon xaar. Mu nekkoon rêve ci man, jouer pour sama dëkk, jàppale sama dëkk ba ñëpp xam ne maay taxaw sama dëkk. Donc bi ma coach bi wooyee, dama am mbégte bu mag sax. Dalal nañu bu baax, franchement parler, dalal nañu bu baax, amuñu benn problème ba ñu ngi ñuy dolli xalaat, ñu ñuy conseillé, ñu ngi wax ak ñun. Donc mu nekk loo xam te ne mbégte la tamit nga ñëw dajewaat ak say mag fii nii. Chance la, chance la quoi. Pour man du doon match yu yomb match, parce que dañuy ñëw pour ut si. Donc match yi dañ koy préparer comme ni coach bi di tegee système am, dañ koy préparer noonu rek. Lu ci ñëw après, ñun tamit ñu joxe loolu, xam ne loolu la coach bi joxe, loolu la coach bi système am la teg, ñu football système am. Di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla may ñu ci ndam, ñu jëlee ci ñaari victoire yi.
Ci jongante xarito ñeel équipe bu Afrique yi ci alxamis ji, Algérie doon na laale ak Rwanda, waaye naar yi ñëw dóor 2-0. Wax ci Coupe du monde bi, qualification yi ca Amérique du Sud, Brésil ak Équateur war a laale 11h ci guddi boobu lekk. Match mondial des clubs war a am ca Amérique 15 ci weeru juin gi jàpp 13 ci weeru sulet. Kii policier la, bokk ci gémien yi nga xamante ni ñoom lañ doon woowee policier adjoint volontaire, di Djibril Camara, arbitre international la. Moom daal nañ koy tànn, mu war a bokk ci ñi war a arbitrer yooyu lekk jongante di Coupe du monde des clubs. Wax ni moom Djibril Camara bokk na ci ñetteelu groupe bi nga xamante ne nii ñi ngi dugg ci GMI ca atum 2022. Gannaaw nag formation am, ci lañ ko daal di affecté ca bureau des sports bu police, nga xamante ne ñoo ko daal di siiwal ci seen page Facebook. Makumba Bey.
Jërëjëf Ndongo.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ci ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Groupe Futurs Médias tàbbi ci aw tiis di jooy kenn ci ñi fi doon jiite, Ibrahima Dieng, nekkoon ba fii directeur commercial bu groupe bi, daal di génn àdduna tey jii ca hôpital Fann. IGFM mi joxe xibaar bu tiis bi ne Ibrahima Dieng nekkoon na ku nu ràññee lool ci wàllu média ak marketing. Ni mu xarañe woon ci li muy def nag taxoon na tax na ba groupe Futurs Médias ñàkk nit ku am solo. Kàdduy njaale yu ànd ak tiis yi mën ngeen ko daw jànge ci www.igfm.sn. Weneen tiis wu dal tey jii ci média yi moo di génn àdduna ak Nicolas Diop. Sénégo mi bind njëkk xibaar bi ne ku magoon lool ci wàllu rajo daal dina fi jóge, rawatina ci wàllu animation. Nicolas Diop njëkk a jaar ca rajo Nostalgie laata muy ñëw ci RFM, doon fi animé sax émission bi le di Real One. Moom Nicolas Diop nag mujjee ci Sud FM ak émission bu siiw bile doon am ci suba gu nekk, mu duppe woon ko Ndekki li, doon ko ànd ak Oustaz Maodo Faye ak Mbacke Sylla. Ay jaar-jaaram ak ni mu xarañe woon tax ba presse bi ñàkk ndaanaan tigi. Presse Afrique moom di ñu xibaar ne Cheikh Mbacke Gadiaga mi ngi ci loxoy gendarme ya nekkee ca section.
Recherche gendarmerie bu Colobane. Moom mi le nag, li tax takk der yi teg ko loxo moo di porter plainte boo xam ni Gabriel Kane daal dina ko koy defoon, jàpp ni moom Cheikh Mbacké Gadiaga dafa yëkkati ay kàddu yu wérul, daal di koy teg ci ab deram. Tabaski gi ak wàccaay gi, Sénégal fu nekk waaye daw jëm fa. Seneweb mi ci def xibaar bu yaatu ne muy li ñuy jënd ba ci li ñuy jëfandikoo di ànd ak xar mi, daanaka mu ub bopp góorgóorlu, te itam nag njëg yi bari na ci loolu yokku. Ndar Info moom dinu xibaar ne ca gare routière ba nekk ca Ndar Géej fees dell la def ba noppi itam léeg-léeg oto di fa manqué. Lii waral ba paas yi di yokku, ndax ku nekk da ngaa bëgg a dem jullee ji fa nga fekk baax. Biir Ngor lu doy waar moo fa xew. Dakar Actu mi fa def reportage bu yaatu ne waa Ngor dëbu ñoo ci àndoon ak Freya, waaye itam ka jiite Ngor doon fa amal ab patrouille, waaye la ñu gis jéggi na dayo, ay agression, ñu fay jaay seen bopp ba ci ñu fay jëfandikoo ab drogue. Biti réew ngir daaneel ci benn vidéo boo xam ne Azov di benn branche bu force ukrainienne yi ñoo ko daal di fésal. Doomu Sénégal bi le di Malick Diop te gaañi teg ko loxo moo cay wax di leeral itam fa mu jaar ba dugg ci l'armée russe. Tàggat yaram ngir daaneel ak jongante xaritoo bi nar a dox ci diggante Sénégal ak Irlande suba ci ajuma ji bu timis di waaj a jot 18h45. Wiw Sport ne ki leen di tàggat di Pape Thiaw ci conférence de presse bi mu amal nee na li mu sàkku ci gaynde yi moo di ñu daal di jaayante ba am ndam ci bileb jongante fii mbokk yi.